Wax fa dëgg Yàlla, dégluwuma Barthélémy Dias démb.
Ah oui?
Waaw, dégluwuma ko.
Pourquoi?
Très franchement, honnêtement nag.
Te Sénégalais yi xëy di la xaar.
Ah mais genre.
Mais quoi?
Waaw, dama koo dégluwul rek.
Lu tax?
Donc man jàpp naa ne fi mu toll nii, li mu war a def mooy fexe ba genre kii ñu dindi fii ci Sandaga mu lijjanti ko d'abord.
Kenn?
Balaa muy dem di wax si waxu élection ak ay naan bu ñu yaakaaree ni dañu compter si Khalifa Sall pour ñu pousse ay élection.
Waaw, mais parce que nee na ñoom signé wuñu woon lool, demuñu woon ci ay élection, jëmuñu woon ci dialogue ngir di signé ay yooyu affaire tappale yooyu.
Sooy boo bëggee dégg dëgg daal, je passe mbirum Barth moom. Waxal ak Alaaji, waaw.
Je passe. Ah oui, Alaaji.
Barth comédien la quoi.
Non.
Barth dañ ko fal maire, mais ci caaxaan rek la ne.
Mais pourtant point yi mu wax yëpp am solo de.
Ah mais day caaxaan.
Mosuñoo jàppale kenn ngir mu pousser élection. Ku génn, incha Allah, ci élection yi ñu jëm, ñun dinañ la jàppale.
C'est que Barth ay waxam moo amatul solo ci penc mi quoi.
Sans condition. Ah mais li mu wax am na solo, même bu waxam amul solo, li mu wax am na solo.
Li mu wax amul solo.
Ah, ku génn dinañ la jàppale sans condition.
Kenn du ko gëm.
Non déet, alaaj, ñel yow gëmoo ko.
Wóor na Yàlla, kenn nga ñu dàq leet nga naan ko génn. Xam nga, c'est que loolu mooy ay caaxaan quoi. Yow dañ laa dàq.
Ba pare nee na ay mouvement soutien yi taxawal naan ay mouvement soutien, ñoom bu ñu xaaree ñoom ñu fekk si leen ci ñëwuñu, tontu nañu waa mouvement fipp loxo ma lakos.
Non, dañ ko moom ñoom dañ leen a dàq.
Mais tontu na leen.
Ba noppi nga nekk fi naan ku génn yow laa jàppale. Xam nga loolu mooy comédie quoi.
Kuñ dàq?
Bart ci Bart, maanaam Bart mbubb mi mu sol la attanul.
Moom man.
Mbubb mi maire bi, maanaam Bart fi mu toll, yéen xamu leen Bart, yéen buy wax ak nit ñi sax léegi gisoo leen ko. Man Bart daf maa bett, il m'a déçu Bart.
Bett ñëpp.
Vraiment.
Kum bett?
Maa bett Bart.
Waaw, mais
Yaakaaruma woon ni yii fees na bëtam quoi.
Yan?
Maanaam ndekete yoo.
Yan?
Sawaay ndekete.
Yan?
Moo tax parfois àddina da ngay def ay kii ci nit quoi.
Yan?
Billaay, parfois da ngay, maanaam nit ki du xam ni ëpp na mbir mi, ndekete moom xeeb na boppam devant mbir mi.
Devant mbir man.
Mooy mairie bi rek.
Ville de Dakar.
Depuis que kii.
Waaw d'accord, léegi nee fa ñukk mairie bi li mu wax démb.
Bi ko président waxee ne ko dinaa wax papa tu as bien travaillé.
Léegi doo ci wax. Waaw.
Ni mu reetaanee rek.
Waaw, parce que loolu dafa am solo.
Oh là
Imagine ku dem ci sa papa ni ko sa doom ji mi ngi liggéey bu baax ah.
Je suis désolé mais
Man keroog bi nga demee Touba ni saa baay soo bu liggéeykat la, mi ngi liggéey, damaa kontaan. Léegi Macky wax ko bàyyi Bart nga ni.
Man politique Moom président de politique li mu wax doon, après bi ñu paree la ñuy soog a gis liggéeyu Bart ne ah kon ndekete Bart lii la liggéey.
Waaw.
Parce que man damaa xooloon ci penc mi, gisuma lu Bart liggéey.
Waa léegi alaaji.
Liggéey kay ñëpp teg nañ ci seen
Léegi alaaji.
Waaw.
Nee fi ñukk la mo mairie bi.
Waaw.
Doo ñëw ci point yi ma la tegal mu wax ci.
Ah non, point yi déggoo li ma la wax.
Mosu ñoo dem ci dialogue di tappale ngir jàppale kenn mu puus.
Waaw, mais xam nga tamit dajale nit ñi di comédie, xam nga loolu. C'est pas intéressant quoi.
Loolu comédie la.
Bilaay day comédie.
Lan moo ci nekk comédie?
Parce que déglu ko rek waxam, parce que li muy wax maanaam dafa ñëw mel ni comme si xam nga boo taxawee naan danaa la jàppale, ku ci génn danaa la jàppale.
Moom dëkk.
Loolu xam nga li mu bëgg a wax mooy li mu bëgg a wax la waxul quoi. Mooy bu ñu génnee jàppale leen ñu yéen waa Yewwi Askan Wi, loolu rek la bëgg a wax.
Ah.
Parce que waaw, moom bu ñu xalaatut ñee kenn génn di moo tax mu leen di wax loolu, maanaam wax ji jàppale leen ma la, mais du dama leen di jàppale. Maanaam bu waxee loolu daf leen a wax loolu pour ne leen jàppale leen ma, jàppale leen sama candidat, parce que ñoom dañoo jàpp ni sans Ousmane Sonko dañuy jàll. Waaw, loolu lañ jàpp ni Bart loolu la jàpp ni, jàpp nañ ni ñoom sans Ousmane Sonko Khalifa day jàll. Léegi bu Khalifa jàllee, léegi dafa soxla ñii. Léegi nag du leen wax ne leen jàppale leen, waaye danaan leen ku ci génn ñun dinañ la jàppale.
Ñun ñëpp.
Waaw.
Ñoom taxaw.
Waaw.
Léegi bu leen waxee loolu, nit ñi ne ah Bart wax na wax ju am solo pour ñoo nekk ci kii boobu. Jàpp ne kii la, comprendre.
D'accord.
Yow dañ leen a dàq. Yéen a ngi wër di setal seen der, setagut.
Te Nag.
Continuer leen rek di setal.
Waaw, baax na, merci.
Waaw.
Waaw, jërëjëf alaaji. Léegi maa leen laajoon, laajatuma leen.